Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar. Kooku moom lépp looy ñaan ci yiw mi ngi ci. Bu dee muslu, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin nas, doy na ci lépp looy muslu. Qul a'uuzu bi rabbil falaq bi mooy protéger corps bi, jëmm ji. Qul a'uuzu bi rabbin nas bi mooy protéger xol.
Kii man dafay laaj ndax jullit mën a takk giri giri téere.
Waaw, xam nga li ñuy takk moom dafa bari, du téere rek. Moo tax boroom xam-xam yi dañ ko séddale ñaari xaaj, xaw nañ cee wuute. Ñenn ñi ne bu dee alxuraan rek la, am na ci ñu yombal ne moom loolu mënees na ko takk, am na ñu ko wax. Waaye nag bu dee leneen lu dul alxuraan nag, béjjën yaag, xaaw yaag, fas yaag, yooyu moom boroom xam-xam yi lislaam yépp dëppoo ci ne moom dafa xaram. Ñu doog a ñëw nag ci bi ñu ne mën naa nekk. Foofu itam ñi leen ñi àndut ak ñoom ne leen loolu mënu la nekk, ndax takk gàllaaj ñaaniin la, aw ñaaniin la, lépp ñaan la, bëgg am la wala bëgg a mucc. Te ñaaniin ak jaamu yàlla moom yàlla rek lañ ciy déglu. Jaamu yàlla, yàlla du ne jaamu leen rek ngeen ma dem, yàlla ne julli leen rek nu julli nu munu neexe. Ba yàlla ne julli leen, wa aqimu salaata wa atu zaka, dañoo déglu ba mu wax nu nu nuy jullee. Wane ni julli julli juróom la, tisbaar heure am nangam la, nii lañ koy jullee, tàkkusaan heure sàngam la, nii lañ koy jullee. Waaye buñ ne jóg rek ku ne sab boppam rek ne yàlla nee na nañ julli rek, nu way jullee baax na. Déedéet, déedéet, da ngay déglu ba mu wax nu ñuy jullee. Koor itam bi mu ñu waxee wóor leen, dañoo déglu ba mu wax ñu ni ñuy woore, mu wax ñu fi koor di tàmbalee ak fi muy yem. Wakulu wasrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr summa atimmu siyaama ila layl. Yàlla bi mu nu xamee ne koor, weeru koor lañ war a woor it, daf ñoo wax temps biñ ci war a woor, ndax koor gi duñu wóor lépp, guddi kenn du woor, guddi kenn du woor. Moo tax koor gi mu wax nu fi muy tàmbalee ak fi muy yem, loolu it yàlla nu ko jàngal. Kon yàlla bu nee ñaan leen may, dañ naan ko yàlla nun lay ñaane. Waaw, ud'uuni la wax, ñu ne ko nuñ lay ñaane, mu ne dem leen ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ma yónni, mu wax leen nuñ may ñaane. Waaw, moo tax ñaan dafa mel ne ordonnance buñ la bindal la. Ordonnance nag day ànd ak mode d'emploi ni nga ko war a utiliser. Bu la docteur bindaloon ay comprimé, defe naa nga dem xooj comprimé sangoo ko. Bu la docteur ba gisee nga ne ko sa comprimé kat daa ko sangoo, te dana la woon dee ko naan, wax la ay heure itam, suba ñaar, bëccëg ñaar, ngoon ñaar. Yow nga dem na la li gën a gaaw daal naa xooj lépp naan ko benn yoon. Dañuy wax ne tooñ mbokku séeréer ba ne noonu la defoon, ba ko sëriñ ba bindalee, bindal donga bi àlluwa ji, dem dikk ne ko ndax mokkal nga, mu naan, mu ne ko damaa naan daaja, ndeyi mbind ga lay naan. Waaw, moo tax li ngay dégg wolof yi naan diwee ndeyi mbill gi, moom la wolof yi naan ndeyi mbill, ndeyi mbind gi la. Nee na comme daaji moom moo jur mbind mi, boo naanee daaji kay jeex na. Moom loolu la. Kon noonu la demee. Kon daal ñaan moom borom bi tabaraka wa taala fu muy waxee ñaan wax leen lay wax. Xam nga qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, ordonnance yi yàlla bindal nit ñi la, mais xul ji mooy mode d'emploi bi, xul ji bokku ci. A'uuzu foofu la ñaan gi tàmbale. Xul neel da nga koy wax, waxul uktub de, uktub bindal, uktub a'uuzu bi rabbin naas. Yow soo ñëwee uktub bàyyi nga xul ji, parce que xul lu ñuy wax la, du lu ñuy bind. Xul dañ koy wax. Soo ñëwee bindal nit fàllaxi, bindal ko naasi, bindal nga ko ko, mais bàyyi nga mode d'emploi bi. Yàlla dana waxal, wax, waxal la wax. Yow waxoo, da nga bind. Ah, mi ngi mel ne confirmé, yow naanoo, da ngaa sangoo. Kon daal ak ñaan lu ñuy wax la. Foo gis ci alquran, wa mina naasi man yaqulu rabbana atina, yaqulu rabbana atina, allasina yaquluuna rabbana innana. Foo gis ñaan rabbana, foo ko gis du ko jiitu, yaqulu koy jiitu. Foo gis rabbana rek, bala nga ca egg si gis yaqulu, dañuy wax nangam. Ñaareel ba itam soo ko bindee takk ko, yaa ngi doyee dal alquran. Kon boobu dansé it mi ngi ci waat. Kon daal li gën a wér mooy jullit bi na jàng ay ñaan. Te mam suñu borom sax, même làkk bi nga dégg sax, boo ci ñaanee mu wuyu la. Waaw, dëgg la, soo ko mënee jàngee ci alquran, jàngee ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, ci la gën a tedde. Waaye làkk boo ko wooyee moom mu wuyu la. Na am rek ne fekk moom nga ñaan te sellal ñaan nga te wóolu ak nangoom. Kon nag loola moo gën a matale bind ñaan nga. Ñaan nga dañ la ko bindal recommandation, lu ñu war a wax la. Te yow sax ñaareel la ñaan ngay wax, lu mel ne qul a'uuzu bi rabbil falaq mi muy wax, nga xam ne borom bi da cee wax ne na ngeen muslu ci ayu ñiy fas di wax. Da ngay gis ko takku fas, ñu bari tey bu seen loos dee metti wala seen loxo, ñu dem ñu fasal leen, boole wëñ gu ñuul, gu xonq, gu weex, def fas, ñu ne demal ca mu fasal la.
Li gën a bari ay jigéen a koy def. Moo tax borom it nafaasaat la ko tudde, muslu leen ci ayu ñooñu di fas di wal. Kon takk ak fas ba noppi ne yaa ngi jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, borom bi nee na amul aw yiw, musiba la am. Kon yow takk téere bi ba noppi contraire téere bi nag ngay jëfe, kon yow téere bi da lay condamné. C'est procès verbal bi la condamné, yow moom nga bind yore, yow moom lañ lay yeyee bu ëllëgee. Waaw, moom lañ lay yeyee bu ëllëgee. Kon nag ak ñaan daal li wér mooy dañ koy jàng, loolu lépp ak càggante la. Jullit bi na jàng ay ñaan, boo ko mënee mokkal baax na. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar. Kooku moom lépp looy ñaan ci yiw mi ngi ci. Bu dee muslu, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin nas doy na ci lépp looy muslu. Qul a'uuzu bi rabbil falaq bi mooy protéger corps bi, jëmm ji. Qul a'uuzu bi rabbin naas bi mooy protéger xol bi ba saytaane du ci dugg. Te ñaar yooyu rek la nit ki jëmmam la ak xol bi ci biir. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sarri ma xalaq, mbooleem lu Yàlla bind boo ci muccee, mbooleem lu Yàlla bind. Wa min sarri qaasiqin iza waqab, ayu guddi, ndax lu bari ci guddi lay xew. Wa min sarri nafaasaati fil uqad, ak ayu ñiy jabar. Wa min sarri xaasidin, ak ayu ko iñaan, isaa xasada, bu feeñalee ki ñaan. Ñii soo muccee ci ñoom, mucc ci ayu mbooleem lu Yàlla bind, jiit yeeg jaan yeeg gaynde yeeg lépp a ngi ci biir. Waaw, ayu guddi moom guddi lu nee ngi ci, nga mucc ci. Jibar yi ña ngay toog di la jibarlu fi jibar, waaye Yàlla protégé na la ci. Jàng fàllaxi mucc ngi ci. Qul a'uuzu bi rabbi naas, gis nga qul a'uuzu bi rabbi naas moom comme xol lay protégé, gis nga ni ko borom bi diisale fee moom rabb rek la jëfandikoo. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, fii rek def na qul a'uuzu bi rabbi naas, malikin naas, ilahi naas, da koo sëf ba mu fees del. Min sarril waswaasil xannaas, parce que kim jëm dafa fort muy iblis. Foofu moom iblis mooy liggéey ci xoli nit ñi. Allasi yuwaswisu fii suduri naas, mooy jaxase xoli nit ñi ba dugal ca bokkaale. Bokkaale gii ñu doon wax, iblis a koy dugal ci xol. Minal jinnati wan naas, ci employé yi mu am ci jinne yi ak ci nit ñi nag. Iblis dafa am personnel, personnelu jinne ak personnelu nit ñoo xam ne ñoo koy liggéeyal. Su ko defee kon su dee muslu la, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, moom defe naa lu waaye gàtt gàtt alluwa xanaa mën nga koo mokkal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saa boo jullee nga jàng ko ñetti yoon, julli goo julli jàngal falaq ak naas yi ñetti yoon, loolu doy na sëkk protection. Bu dee ñaan la aw yiw, nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan mbooleem yiwu àdduna ak mbooleem yiwu alaxira, kooku tëj na lépp. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar. Jërul détail, Yàlla li nga soxla lépp xam na ko, te ne gannaaw maa ngi lay ñaan lu baax ci man rek, li baax ci yow yépp dana la ko defal. Kon loolu defe naa kon jërul sax di sonal sa bopp di takk ka sonn.